À terme loolu noonu.
Non, xam nga côté boobu justice mu ngi def liggéeyam toujours. Bu fekkee ni koo xamante ni bi xëy na dafa wax ci nit loo xam ne du dëgg wala information boo xam ne dëgg, président Bassirou Diomaye Faye wax na ci yàggul dara. Mu ni ñaar moo am: nga jéem a def chantage ñu bañ laa fekk si, wala nga exagérer, acharné wu ci kaw nit ki mu nekk diffamation, topp la ci wàllu yoon. Boo demee tribunal, procès yi nga xam dafa jëm ci wàllu yoon bari na fa, ci wàllu diffamation. Bari na fa lool lool sax. Nit ñaa ngi topp nit ñi ci wàllu diffamation. Am na ñoo xam ne nag dañu ko tàyyal, am na ñoo xam ne dañu ko ragal, am na ñoo xam ne ça prouve que yooyu yëpp dafa bokk ci rupture bi, parce que bu leen fàtte ni ay filmer nit ki, ay enregistrer nit ki, yooyu yëpp ci nguuru Abdoulaye Wade la commencé xew. Ca CD Idrissa Seck ba lui et moi. Ñun CD yi, man mii bokk naa si ñu ko doon introduire. RFM Idi génn na CD bu bees sa waay Alassane ne Mansour yëgal antenne gaaw, ñu daal di annoncé CD bi. Mais yooyu yëpp da doon wane rek nii ñu ngi dugal réew mi ci fu doy waar. Bu ma xuloo Khalifa Fall, damay vilipender ko, wax ko lu bon, wax ko lu bon.
Yàq ko.
Jàllale ko ci rajo yi. Parce que boobu rajo la woon, xëy na internet bi melagu woon nii, parce que boobu Skype moo fi xewoon ak ay Viber ak ay Imo moo fi xewoon. Donc xëy na amul woon tey fi TikTok yegg tey, eggul woon tey fii YouTube yegg tey, yeggul woon tey fi X yegg tey. Donc voilà quoi. Xam nga comme ñun Sénégal, ñun réseaux sociaux yooyu donc la ñu xam, malgré bu fekkee bari nañu nag ci àdduna bi yoo xamante ni am nañu doole comme yooyu, mais ñun ndeysaan ñu ngi contenté wu rek ci Facebook ak Ndeysaan Twitter rek, YouTube ak TikTok, yooyu donc la ñu xam.
TikTok.
Am na yu ëpp xaalis, yu gën a rentable, yu ëpp lu muy fay, mais malheureusement suñu koom-koom ak suñu connaissance mooy loolu. Mais mu ngi am après Idrissa Seck, ndeysaan ñu duñu fàtte histoire u Jombas Diaw. Moo tax ma ne la libéraux yi bàyyi Aminata li ñu yàq fii Sénégal. Xoolal golo yàq ko ci àll. Yàlla xam na ko, golo yàq ko ci àll.
Voilà, mais beneen aspect aussi am na ginnaaw peut-être démission yi nga xam ni jamono ji ñu ngi ko commencé nemmeeku. Ñu jël benn exemple, Asma Khadija, ñuy jot li nga xam moom mooy xibaar que ni jóge na Sen TV dem foofu nga xam ni moom mooy ci RTS. Ban jàngat ngay def ci loolu?
Dinaa vérifier. Xam lu am la loolu amul la. Mais bu fekkee am na ak li may maandu ci yëfu nit nag, xam nga man nag ay embauché ak ay jël ak ay démissionné ak ay bàyyi yooyu, man dama ci maandu lool. Parce que question de choix man dama ci wax. Mais teewul nag bii moom dinaa ci joxe sama avis, dinaa wane contre gi ma ko contre à 100 %. Waaw.
Lu tax nga contre ko?
Parce que ndaw soosu moo doon daganal nekkuk dëgg ci kàddu yi Adji Sarr, ci tuuma yu mu tegoon ci kaw Ousmane Sonko. Dafa mus di dévaloriser Ousmane Sonko pour lu neex nit. Bu ma ko waxee, man xam naa ko, su ma waxee kenn du dindi sama wax. Bépp jéego mu def, jéego luy nasaxal projet bi ak Pastef la. Moo doon prôné ñu dàq élection présidentielle yi ba tey plusieurs fois dañ ko doon defloo, sañu ko bañ. Ma ne Xalifa, fukki nit bu ñu dajaloo, bu kenn amee liberté ak sañ-sañu bañ lu dul dëgg, keneen ku fa nekk boo ko bañul parce que da nga cautionné woon nañu la santoon. Kenn moomul RTS, waaye nguur gu falu yaa nekk ca état ba, te RTS moomeelu état la. Ku dëkk doon def ay démarches yu doon xoñoñal suñu ay institution, kenn warul la jox visibilité RTS. Loolu jaaduwul tey, jaaduwul ëllëg bu fekkente ni bii am na. Pape Alé nag mooy directeur, mooy jël décision bu ko neex. Moom mooy choisir ku ko neex, moom mooy recruter ku ko neex. D'accord, mais am na recrutement yoo xam ne bañ a recruter sax moo ko gën. Mënoo fekk nit koo xamante ni il passe da doon passé temps bi yëpp ci jox Adji Sarr dëgg, saaga Ousmane Sonko, saaga projet bi, Prôné dàq élection yi, minimiser candidature Bassirou Diomaye Faye, xebet président Bassirou Diomaye Faye, di promouvoir ay deuxième tour, di wax lu dul dëgg, di cautionner lu dul dëgg, nekk benn outil bu ñuy xeexee, benn outil bu ñuy liggéeyee. Bépp sale boulot bu ñu la ko santee nga def ko. Après ñu xëy benn suba li ñëpp bokk.
Ñu teg la.
Ñu seen la fa, dinañu laaj ki la fa yóbbu lu tax mu yóbbu la fa, xanaa daaw la déglu mbaa mu lay suivre.
Waaw, en tout cas.
Loolu moo ci sama avis. Je suis contre. Néew na nag lu may jël décision wala joxe sama avis ci lu concerne nit ci wàllu liggéey. Mais bii moom dinaa ci am position. Parce que ndaw si damaa liggéey ak moom fële. Ba xam ba nit la bu noppi. Jàmm dong laa seq ak moom nag. Mais am na yoo xam ne man ku ma ko sant ma bañ ci wàllu liggéey bi, waaw. Professionnel na, mën na wala mënul, man uma appréciation bi may joxe, mais la personne en tant que telle, ci façon bi ñu doon traiter information, man duggam RTS ci nguuru Ousmane Sonko daa mel ni yatu kel wuñ ma dóor ci bopp. Foofu laa ci yar.
Voilà, dans le cadre général, El Hadj Mansour, recrutement yi nga xam dañ koy def ci fonction publique yi surtout, est-ce que jarul ñu koy xoolaat? Parce que tamit nguur dafa war a ànd ak li nga xam ne moom mooy compatibilité.
Ma ni bépp nguur bu falu ba noppi di sóoraale ba mel ni ko ragal, doo foncer jusqu'au bout, yaa ngi trahir mafia bi, parce que Ousmane Sonko ragalul, bu ragaloon du fi jëlee Macky Sall.
Déedéet.
Affaire nomination yi, affaire kaay ñu job gi, nañu xoolaat ni ñu koy defee.
Surtout.
Dañ ko doxal ci doxalin wu normal, doxalin wu sell. Sénégal fii, wax naa ko fi temps yële passé, daanaka mook Égypte ñoo yem. Égypte ay jamono boo fa demee, dañ daan bind ci seen miir yi mislaka alfun.
Mislaka alfun.
Maanaam noo mel ak xam-xam boo am, junni yu mel ni yow a ngi fi.
Ñoo ngi fi.
Di la xaar. Mislaka alfun. Sénégal fii itam misli alfun. Man lu ma man, lu ma man, junni yu ko man ñu ngi fi toog. Junni yu ma ëpp xam-xam. Ahmed Aïdara daf ko daan wax, daf daan alaaji bu yeboo ñu gën a góorgóorlu bu baax a baax, parce que ay boroomi xam-xam ñoo ñuy apprécier, ay boroomi xam-xam ñoo lay laaj rek di la nuyu. Moo tax war nañoo gën a góorgóorlu, parce que ñi ñuy déglu ñoo ñu ëpp xam-xam, ñoo ñu mag, ñoo ñu ëpp alal, ñoo ñu ëpp vision, te ñoo ñu ëpp fit. Kon ragaluñu la, nawuñu la ci xam-xam, nawuñu la ci alal, faalewuñu la. Kon li ngay def, buñ ci gisee njariñ ba safoo ko, ba heure ba bu jotee nekk drogue ci ñoom, bu ñu xëyee di la déglu, war ngaa fexe ba doo wax lu leen découragé loo. Loolu Ahmed Aïdara daf ko doon faral di wax toujours. Loolu dafa am solo. Ñi la wóolu teg la fenn, ak askan wi la wóolu ba tax ki la wóolu wóolu la. Booy def de tenir compte askan woowu. Je vais te dire une chose.
Vas-y.
Am na benn baat bu may bañ. Yenn saa yi benn kilifa ni réew mi tënkuwul dong ci waa Pastef. Sénégal ñun ñépp ñoo ko bokk, kon état bi na doxal xam ne état la. Je suis désolé. Loolu du dëgg. Bu dul woon waa Pastef ak ñi gëm projet bi, Diomaye Faye du musa falu président. Waa APR ñoo fal Diomaye?
Déedéet.
Ay sénégalais lañu pourtant de. Waa PDS ñoo fal Diomaye? Ay sénégalais lañu pourtant de. Ñeneen dañoo fal Diomaye? Patriotes yi ñoo fal Diomaye. Kon na bàyyi xel ci Sénégal gépp, mais bu sàgganee patriotes yi dina dugg ci kàmbug li wolof di wax ni ki fàtt ku fàtte lu la fal.
Sa folleeku.
Da lay fon.
Ñaari tekki la ko tekki, wax baa riche ba tax na ñaari tekki la ko wutal. Daf ni ku fàtte li la fal di nga gaaw a folleeku. Ku fàtte li la fal, sa folleeku dalay bett. Ñaar a ngi noonu. On a un président boo xam ne nag faloog folli yëpp frege ñeente wu ko.
Déedéet.
Ndax dafa doylu, logique, gëm Yàlla. Waaye nit la. Nit dong la. Nit ku soxla ñu naan ko président del bàyyi waale xel lii. Moo tax ma ne ko président del bàyyi waale xel patriote yi. Tu es le président de tous les Sénégalais. Mais bu doon tous les Sénégalais doo falu. Tous les patriotes ñoo def seen tout ci sa nguur gi ba tax nga falu. Ci sa candidature bi ba tax nga falu.
Mu jaral leen.
Tous les patriotes ñoo def seen tout Ci sa candidature bi ba tax nga falu. Dañ leen di bàyyi wàlle xel. Képp ku dëkkee saaga patriote yi toute ta vie nag, waroo gis sa bopp nag ci nguur gi.
Déedéet.
Ndax ku ayee wal sa moomee.
wal sa
Surtout su fekkee ko en principe sax.
C'est ça.
Nag, ah voilà, c'est important.
Voilà, mais Beneen aspect aussi dafa am Ahmed Suzanne Camara, kàddu yi nga xam daal dina koy yëkkati, en tout cas jëmalu ko ci ndoddal président de la République ak son premier ministre Ousmane Sonko, wax ju ñaaw yoo xamante ni est-ce que war nañoo mën a cautionner?
Dañu ko war a jàpp. J'assume mes propos. Dañu ko war a woolu. Gis nga fii su amee Suzanne Camara gënuñoo pànk, ëpp ñu fit, ëppul nit ñi njàmbaarte. Te lu mu contrôle Ousmane Sonko, ñun contrôle nañu Macky Sall lu ko ëpp.
Waaye di saaga.
Waaye mosuñoo ñàkkal fayda Macky Sall ci institution ba tax ñu convoqué ñu.
Déedéet.
Ci wax ju ñaaw.
Mosuñoo ñàkkal fayda premier ministre Macky Sall ak.